Nga jëfi di jottali ay waxam naan dañ ci war a commentaire. Non, c'est là ñun duñ naan café pare di yàgg ci Cheikh Yérim, jàllal ci leneen.
Très bien. Khadim, dafa am dualité entre le premier ministre et le président Bassirou Diomaye Faye par rapport ak sortie bi nga xam def na ko ci keroog.
C'est là kaa ma defal la benn analyse bu nit ñi xamul. Sénégal, contexte politique dafa évoluer. Pastef boo koy analyser ba nga jàpp ne la valable woon ci yeneen parti moo valable ci Pastef, xamoon nu Pastef di doxee. Muy benn. Li ñu xamoon bu njëkk entre un président et son premier ministre, président moo daan nekk chef parti bi. Président moo daan nekk candidat d'office bu parti bi. Dem élection bu gagné, xool ci ay lieutenant parti bi sax en général wala ay alliés, tànn premier ministre. Mais cette fois-ci contexte bi demeewul noonu. Contexte mooy dafa am parti bu ñu créé mu tudd Pastef. Ñu créé ko 2014. Te nañ fàttali ko ni bi ñuy créé Pastef 2014, ña ko créé woon ñoom ñëpp ñoo da ànd à unanimité ni Ousmane Sonko mooy doon président bi. Ñu am lu ñu teg tuddee ko projet. Mooy lan? Fan la ñuy jaar ba déjjati lii fi nekk Sénégal, tuddee ko système te muy yàq réew mi. Système nag, Ousmane Sonko mi ngi koy leeral, du benn nit. Corps boo dem, journaliste yeeg, magistrat, transport beeg, ba ci marabu yeeg, maanaam en général, maanaam ni Sénégal di doxee ci baree bare. Loolu buñ nañ jóg xeex ko, xamoon ne day metti, dinañ ci ñàkk lii, mën nañ cee ñàkk lii, ñu waxante ko ne ko yaa ngi ci doy, jiite ñu. Mu incarné ko, daj ci lim ci daj ba ñu yegg si fii. Buñ ci xëy, buñ ci toogee day yàgg. Mais biñ ñëwee ba élection jub si, mu sentir que ni kii mu jàkkaarloo dina, bu amee adversaire boo xam jàpp nañ ne xëy na moo ko mën a yëngal, dina def tout ba éliminer la. Moom xamoon na ni kon du nekk candidat, ndax waa ji am na tous les leviers pour éliminer la. Te amul sax benn kersa bu koy teree utiliser. Mais bi mu désigné Bassirou Diomaye Faye, dafa am loo xam nit ñi foog ñu bàyyi ko xel ba li tax Sonko di wax. Ousmane Sonko, il sera comptable du bilan de Bassirou Diomaye Faye en 2029.
Absolument.
Que mu ànd ak moom ba mandat bi jeex, que mu ñàkk a ànd ak moom ba mandat bi jeex. Ndax gars yi bu ñu fàtte de, élection municipale yi mujj def, élection locale yi mujj def avant 2024. Doon 2022.
2022.
Bassirou Diomaye Faye candidat la woon pour nekk maire Ndiaganiao.
Yooyu Ndiaganiao.
Dañ koo gagné. Waa léegi ma laaj question. Bassirou Diomaye Faye xam na ni carrément ni moom bu munoo gagné maire Ndiaganiao, nga teg ci 2 ans nekk président, am na lu ci xew.
Am lu xew.
Moom xam na ko. D'ailleurs toog na ni siège bi ma toog ay pexe indiwu ma fi. Dafa am ko Yàlla joxoñ, kooko joxoñ la. Gaa yi xam na lañuy fàtte, Yàlla mooy fale. Mais c'est là léeg-léeg am na loo xam ne Yàlla même bu koy def da koy teg ci ay loxo. Fi nekk nii ministre yi fi nekk faluwuñ. Fal nag buñ gaa yi yaakaar ni bulletin rek lañ koy defee. Fal mën na nekk désigné. Ministre yi ñu fal nii, seen fal gi ñu leen fal, Yàlla fu mu ko jaar du ci signature Bassirou Diomaye Faye. Falu Bassirou Diomaye Faye, Yàlla mi ngi ko jaarale ci joxoñ bi ko Ousmane Sonko joxoñ. Parce que Yàlla Ousmane Sonko la joxoñooñ. Teg loxoom ci lan foo joxee ndigal gars yi dañ la topp. Mu bàyyi fi parti bi ñëpp tànn Bassirou Diomaye Faye. Te nag dafa am lu mu wax loo xam ne ne ko gars yi bàyyi xel, dani am na loo xam ne waxtaan nañ ko ñun ñaar, man moom Yàlla. Cap Manuel kenn fekkewul.
Moom président Bassirou Diomaye Faye.
Bi ñu génnee foofu seen premier point de presse le 15 mars 2024. Am na loo xam ne Bassirou Diomaye Faye boobu jamono tax ma ne Bassirou woon, ça veut dire que boobu candidat la woon. Dani bi ko Ousmane Sonko waxee ne ko yaay nekk candidat wu parti bi, yow laa tànn pour nga nekk candidat, projet bi nga jëmmal ko. Parce que sama jëmm ji amu ci importance, l'essentiel lañ tegoon na dox. Da ko ne lii pour mu sotti il faut ñu nekk ay xarit. Ay xarit ñooy waxante dëgg. Te Ousmane Sonko koo xam-xam ni nekkul ci langue de bois. Discours yooyu ñu defar naan na rafet. Parce que boobu ay dafa am ñoo xam ne Sénégal ça fait un mois militant passé bari na ñuy jàmbat ci penc mi, ay justice bi daa yeex ak dossier tel lu tax muy yeex ak loolu ñu di ko jàmbat ci yeneen domaine sax ñu ngi ko doon jàmbat. Pour wax leen ni leen man mi chef parti bi du man. Président moo am nu muy doxalee, te nag ak lu ñu mën a wax président mooy doxal. Même bu dee moo ko désigné yëpp, am na ci loo xam ne cëru président la. Moo tax mun leen pouvoir constitutionnel bi moom moo ko yore. Yeexewul ci man, ci moom la yeexee. Mun leen nag toog naa ak moom waxtaan ci li bare bari yi dox ci réew mi te jaarul yoon. Mu ne bi mu ci gisul avancement, jëlaat na seede muy El Malick Ndiaye. Am cër ci parti bi, dox ci lu baree bari.
Jël ko comme seede ne bi ñu paree affaire évolué wul, toogaat nañ bureau politique mu waxaat ko. Cette fois-ci nag c'est élargi pour militants yi yëg ko. Parce que boobu bi muy wax, jàpp na ne ki muy waxal nii ak lu bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye Faye dafa démissionné ci poste secrétaire général. Mais militant Pastef la ba léegi. Bi ci des dem na ba ci biir, am na benn baat bu ñu wax. Xam nga Bassirou Diomaye Faye dafa waxoon ni Ousmane Sonko, ñoom ñaar li ñu bëgg pour mu sotti fa ñu nekk ay xarit, maanaam kenn du xaj seen diggante. Mais Sonko répété waat na ko ne sama rakk la, sama xarit la. Te nag au delà de aspect politique, nit bu la tuddee doom, tuddee sa yaay doom, dépassé ngeen cadre xarit kese.
Wallaahi.
Coow li nii niñ ci toogee ñii di waxtaan, da nga yaakaar ne ku mel ni mère Khady Ngom du ci dugg.
Wallaahi.
Bu ko yëgee. Bassirou Diomaye Faye ay way juróom a ngi dund, est-ce que duñ ci dugg ñoom it? Maanaam dem na loo xam ne bu nit ñi yaakaar ne coow la bu explosé, non non non. Mais ñàkk a déggoo ci ay xalaat. Ça ne veut pas que dire que nit sa xarit la rek da ngeen war a déggoo ci lépp.
Mënta nekk sax.
Dëgg la. Te nag mos naa suivre El Malick Ndiaye muy wax ni daan nañ toog réunion bureau politique. Moom ci boobu El Malick day xuloog Ousmane Sonko ba nit ñi yaakaar ne bu ñu paree dootuñu tuddante. Ci lan ay divergence d'idées. Waa léegi nañ xalaat tuuti Sénégal, am na loo xam ni atu la te ñu ngi koy doog a am. Mooy on a un président boo xam ni moo yor légitimité, yor constitution nekk ci loxoom, yor ay signature am. Mais à côté de ça, li ñu tuddee pouvoir populaire bi, premier ministre moo ko yore. Bi ci des mooy si la fàttali ko tuuti. Boobu xam naa ni doyen dama ci gën a dégg doyen. Abdou Diouf 98 bi mu raxasee ñenn ñi nekkoon PS, nga xam ne ñu amoon nañ tuuti sax mën a jàkkaarloo moom, muy ay ñes ak ay jiboka, jël Tanor teg, muy koo xam ne lu Abdou Diouf wax mu ne waaw. Ci la Abdou Diouf daanu. Abdoulaye Wade bi ñëwee ba ay 2010 2011, ñi ko doon wax dëgg ñëpp da leen écarté, des ak ñi nga xam ne lu mu wax ñu ne ko waaw. Ba mu falee Souleymane Ndéné Ndiaye premier ministre, lu mu doon wax guleen ma am premier ministre boo xam ne lu ma ko digal mu def. Ci la daanu. Macky Sall bi mu ñàkkee Amadou Bamba Cissé, ñàkk Moustapha Cissé Lo, des ak ñi nga xam ne lu mu wax ñu ni gongo, lu mu wax ñu ni waaw, ba di ko bu wax ci ay troisième mandat, ci la daanu. Bassirou Diomaye Faye bi am na loo xam ne au moins leer na bu ko naroon def Ousmane Sonko ne ko dafay amee. Sonko am na loo xam ne bu ko bëggoon def Bassirou Diomaye Faye ne ko dafay amee. Maanaam duñ leen bàyyi ñu juum. Macky Sall demoon na ba ay nit wër ko naan ko da ngaa war di rey di tëj. Ay Moustapha Diakhaté naan ko ku ñu war a rey nañ la rey, ku ñu war a tëj nañ la tëj. Cheikh Yérim Seck naan dossier Sonko bu jaree rey 90% des Sénégalais seen nañ ko def. Ñooñ la Macky doon déglu, moo tax mu duggoon ci lu mu dugg, lu mu ci def xeeb ko ba fi mu mujj. Ça veut dire que ni kilifa ak njiit di nga soxla ko la naan déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog wax Omar ni ko li nga wax nii sa xalaat la wala Yàllaa la ko wax? Mu ne sama xalaat. Mu ne ko nañ ci waxtaan. Léeg-léeg ñu werante, aaya aaya wàcc faral Omar. Te pourtant terewul yonent bi toog na ne yonent bu doon ñëw sama ginnaaw Omar lay doon. Te pourtant daaw ñu déggoo ci ay xalaat. Ba pare nag gars yi nañ noppalu. Si la man jàpp naa ne Sénégalais boo gis am nga sa nit boo xam ne kenn xajul seen diggante.
Wallaahi.
Ah, man de am naa ko. Xaw ma nag yow.
Loolu moom dëgg la moom.
Doyen Alpha tamit am na ko. Internet yi bu la neexee tamit ñu dugg ci. Ku ci nekk am nga fi nga toog, yaa ngi xalaat sa benn nit boo xam ne yow kii de leer na ni fi ngeen jaar ba egsi fii kenn xajul seen diggante.
Wallaahi.
Moo tax ma ne dualité bi ngay wax nii, man duma ci sori. Ku ci dugg yaa ciy des. Am na nag ñu koy jubilé ndax loolu moo doonoon seen yéene, ndax nit ñi wax nañ fi lu ne, ay xeex nañ paleeg nit wax na ko fi lu ne, wax nañ ko fi, parce que ñoom jàpp nañ ni pour ñu mën a affaiblir Bassirou Diomaye Faye foog ñu éliminer Ousmane Sonko. Mais xam la ñuy xam, même bu ñu xëyoon Ousmane Sonko nekkatu premier ministre génn, du ko teree téye appareil Pastef bi mu téye. Xale yi moom lañ bëgg de. Bëgg dem gis nga bi mu génnee yi ngay wax ni yëpp xale yi analyser wuñ ko de. Am na ko koy toog di seetaan yëpp danaan namoon naa ko. Lu leer laa gis naa benn boy bu dugal ci compte am TikTok Père Alpha. Bi muy seetaan vidéo waa ji moom mi ngi jooy xale parce que neen daa namoon gis Ousmane Sonko muy wax pendant temps bi yëpp. Ñoom foofu lañ toll. Yi fi nekk yaa ko tal li ngay wax nii nii. Ay analyse ak ñu naan laal na magistrat yeeg laal na kële, dégluwuñu loolu ñoom.
Ñoom jëmma jëleen ñor.
Kan?
Mais boo xoolee
Xam nga kañ nga koy xam? Discours bi mu tenir nii ba keroog bi mu daj ci kaw justice bi na ko beneen leader politique def nga xool. Dafa am fu mu toll. Gis nga boo tollee ci sa apogée politique, ascension, boo ci tollee ba ci apogée bi di nga wax sax naka sudul noonu, nit ñi dinañ ko day neex ci ñoom.
Wallaahi dëgg la.
Père yaa ngi tudd léegi Youssou Ndour bi muy toll ci digg carrière am waaye na fa wuy sama ndey wuy yaa yooyu nit ñi di ko fecc. Keneen ko fa woyoon xam woy wuy sama ndey. Youssou Ndour way na ko fi. Bi mu paree xam na nit ñi luñ def.
Mbaxane bi mu soloon ci clip bi la nit ñi war di ko jënd ci marché bi.
Mu ne
Muy jar comme
Je me rappelle 1994 sama 95, diapason bi ñu doon def fii temps yooyu, góor Sénégal pour nga sol leen Vax wala Lagos problème la. Mais bi mu ñëwee, gis nga Lagos bi Youssou Ndour sol ci diapason bi ñu xëyee daa jeex ci marché bi. Est-ce que dégg nga wax bi? Tolloon na foofu. Nit daan na jaay yéreem pour dem soirée Youssou Ndour, jaay say yére wala jaay say dàll pour mën a am entrée dem. Stade Demba Diop bi par 25 décembre da ko doon duy ba gars yi na yaakaar ne stade bi dina màbb.
Wallaay dëgg.
Maanaam nit di nga toll fenn ci sa carrière, looy def day réussir, day jàll. Comme lettre à la poste. Xoolal nag ci domaine yëpp la de.
Wallaay dëgg la.
Ay Lionel Messi toll na fi joon day def dara nga xool naan lii xanaa day luxus. Noonu la mel. Léegi fi neen toll na foo xam ne nag nañ wax benn affaire de. Am na loo xam nit ñi dañ cee bàyyiwul xel. Te nag leen li ko may am na générosité bi mu ci am mooy particularité bi. Mais bépp politicien tolloon nga benn instant. Abdoulaye tolloon na fi. Man Abdoulaye bi ma ko njëkk a gis sama koñ, ñu naan mi ngi romb Icotaf ba maa ngi tali bu bees. Mais bari na ñu dawoon di ko xool ji, Abdoulaye rek lañ contrôle, mais booy dem di ko xool doo ko tey, day toll foofu.
Tolluwaay la rek.
Macky mi ay 2011, 2012 ba 2013, mais tamit buy waaj a def discours, gars yi dañ ko doon koj. Tolloon na fi. Ndax espoir bi mu porté woon day am. Loolu bu mu jaaxal nit ñi seulement nag boo ci tollee am na noo koy defee doo ci yàgg. Léegi nag yow mi naan dualité xuma la nag lan ak lan moo tax ma ni gars yi dañ ci def ndànk. Soo demee ne amaana sa démb ñoo reerandoo. Am na ñu ma gis ñuy posté naan keroog Bassirou Diomaye Faye bi muy jógee États-Unis nekkul premier ministre moo ko accueillir. Maa ngi sama téléphone bi ay vidéo yoo xam ne multitude de voyages yoo xam bi mu ñëwee gouverneur palais moo ko accueillir. Moom Bassirou daraan wax naan
Tey am na journaux yu titré loolu.
Moo déggoo li ma la wax, vidéo yaa ngi fi.
Am naa ko fi.
Waaw.
Am na Am na ñu titré loolu tey.
Dégg nga wax. Yaa yàgg na heure bi daaw xam lan la waxoon moom Bassirou Diomaye Faye: jaratul buy tukki ñu arrêté protocole yëpp. Arrêté gouvernement bi yëpp pour muy tukki, soxlaatu ko.
Waaw, loolu waxoon na ko.
Quelques rares voyages kese la ko Sonko gunge jëli ko. Quelques rares rares voyages. Mais fi ne nii xale la ñuy xool. Fi ne nii am na ñoo xam ñi ngi xaaraat Diomaye Faye génn wax bañ ni noonu dëgg la dañoo jote. Parce que loolu lañ bëgg.
Oui, ça c'est vrai. Am na sax ñu naan coow moo am moo tax ak yére ko bu jógee États-Unis.
Non, yéen ko yéen ki gars yi comprendre ñii dañoo nekkul ci loolu. Ñii dund ñu nguur gi gars yi doon dund bu njëkk, ñi ànd ñoom ñett di dox di xàqataa di ree ba Moustapha Diakhaté wax fi la mu fi wax, ñun dañu ne ci protocole boobu. Parce que nag mais nag pour ñu comprendre li yàgg na ci Sénégal de. Abdou Diouf, Habib Thiam lu leen waxal nañ leen ko. Biñ paree ci loolu, Abdou Diouf, Tanor Dieng demoon nañ ba naan Tanor Dieng da koo liggéey ak ay moo koy jox reer par samedi ci vendredi ci guddi, cere la koy toggal ak soxna Tanor Dieng moo ko togg ak yu kenn xamul. Daan nañ ko fex Sénégal gi boobu, man maa ngi fële di jàng CM di ko dégg. Biñ paree Idriss Seck, Abdoulaye Wade, dégg nañ fi lu ne kese. Nii la mel, nii rek la dem. Ba ci des mooy amul benn gouvernement bu ñu teg ci premier régime, élection jàll ñu teg régime bu dépassé un an, amul. Bos Macky Sall moo ci gënoon a yàgg ak Abdou Mbaye te 11 mois la def. Abdoulaye Wade ak Niass defuñu un an. Ñu tàggoo, ñii ñi ngi ci 15 mois di waaj a dugg seen 16e. Am na lu leen lii loo xam liiwul ñeneen ñi. Te seen waxtaan ba ñu waxtaanoon te kenn fekkeewu ko te Sonko duggul ci détail la ñu waxtaanee. Non, dama naan toog di xool nag.
Toog di seetaan.
Ba xam nu muy mujjee. Gis nga nag dinañ xëy fii gis benn vidéo ñoom ñaar ñu ànd di dox di waxtaan di ree, te nag dafa am loo xam dama ci bañ ñu dugg. Comme seen allié laa. Dama ci bañ ñu dugg parce que gars yi comprendre ñu communication politique. Senghor waxoon na les Sénégalais sont des rumorivores.
Si di ma rek ñuy dox.
Bu coow amee, soo bëggee fay coow da ngay créer coow bu ko ëpp, fa laa yem.
Kon baa du coow li fi amoon moo tax Sonko.
Non, dama ne daal bu coow amee.
Ah, déedéet.
Da ngay créer contre.
Déedéet.
Da ngay créer contre-feu.
Déedéet, kon coow bi amoon moo tax premier ministre def sortie pour nu teg loolu à côté.
J'ai un oncle. Ci business la daan liggéey. Dafa amee woon banque ay bor. Mais jour bi gars yi banque ànd ak huissier ñëw di jël, ñëw dañ koy saisir si. Mu seen leen ñuy gaare. Dafa am benn employé buy romb. Góor gi jóg song employé poñe ko. Xeex bu rëy boo xam nit ñi di àtte. Góor gi dugg génne jaasi, nit ñi naan ci cool yi nii ba gars yi taal seen oto dem. Mu woo employé bi may ko 50 000, ne ko baal ma àq.
Bal ma àq.
Ne ko ñee doon ñëw dañ ma indil coow, ma créé coow bu ko ëpp ma taluñu ma.
Waaw, léegi.
Parce que loolu c'était un vendredi matin. Comme ça di am na samedi ak dimanche ba lundi pour mën a lijjanti ko balaa gars yi di ñëwaat. Bu coow amee da ngay créé coow bu ko ëpp.
Kon mooy coow li ma lay junj rek.
Là moom c'est le politicien qui parle.
Non eh.
Ma ne ko là moom c'est le politicien qui
Mais père, seetlu woo.
Mooy coow li ma ko junj te nangu ma see tontu.
Non mais père, est-ce que xam nga benn affaire? Dañoo toog un mois yu ñu génn. Non, nañ ko wax, dañuy analyser rek. Dañoo jóge ci coowu Bachir Fofana.
Yàggatul dara ñu dugg ci beneen coow. Madiambal Diagne jaar na fii, ñu naan nii, ñu ne Badara Gadiaga ba bërki démb. Président dem na ba États-Unis, nit ñi sax yëguñu ni instant bi ñu coow ba président mi ngi toog ak Trump. Ak Trump, dëkk bi mu jiit ni mel ci àdduna bi. Mais ça veut dire que ni am na cacophonie bu amoon. Te Abdoulaye doo xam ne politique nañ lay coow rek ak nu mën a dem, yow nekkal devant l'actualité. Léegi am na loo xam ne da nga koy récupérer. Sénégal daa am coow bu ëpp Ousmane Sonko ak Diomaye Faye dañoo jote, amul coow bu ko fi mu ne nii. Te nag imaginer keroog wax na ci justice bi. Gars yi, li gën a important ci discours bi, bàyyiwuñ ci xel.
Pourtant ñeneen sax jàpp na ni moom it dafa mel ni ku am problème ak li nga xam ne nag moo di la justice sénégalaise.
Non, dafa ndànk li mu wax ci justice bi, politiciens yi ko weddi ne amul koo ci gis am na extrême boo xam mi ngi ko doon wax. Ñoom ñëpp nag A ba Z laa la wax. Xam nga APR fi nekk ni ñu ngi kaas naan justice dañ koy utiliser. Ñoom féete nañ boor. Barthélémy Dias toogu fi ba tàyyi ne justice bi gars yi dañ koy utiliser ci dossier mag Ndiaga Diouf. Am déet? Tuddal keneen. Ñaari politiciens ñoo fi amagul problème ak justice te da koo jarut, muy Thierno Alassane Sall ak Pape Djibril Fall. Mais ñi si des ñëpp, ku ci nekk am nga coow benn. Demal génne vidéo waa taxaw li ñu doon wax jamonoy caisse d'avance bi Macky Sall di ko utiliser contre Khalifa. Waa PDS jamonoy Karim Wade, demal déglu li ñu doon wax. Kon coono loo xam ne ku ci nekk ci ñoom tolloon nga benn jamono yaa ngi doon nangu ni politique bi wala l'exécutif dañuy utiliser la justice pour éliminer ay adversaires. Mais keroog dis bi muy wax keroog na ci justice bi, li ci ëpp important nit ñi, man ma li ma ci dégg man, am na lu ci ëpp important nit ñi bàyyiwuñ, débaawuñ ci sax. Mooy plan de redressement bi mu wax.
Oui, loolu moom dinañ si ñëw léegi.
Léegi dañoo rocc lool, nga xëy ñuy titré ay Pastef traque les magistrats ñu nekk ci nag. Ñun maanaam ñu Sénégal ñu bëgg détail. Discours am bu keroog bi am na yu ci ëpp solo, te li ci gën a garaaw ci discours bi gars yi dégguñu ko. Xam mooy lan? Suñu ressources naturelles yi nga xam yenn multinationales ñu ngi ci teg loxo. Bañu ñu dem ak ñoom ba ci bras de fer.
Oui, ba récupéré waat ko.
Ba récupéré. Xam nga bras de fer bu mën na jur lu ne. Bras de fer ak Woodside commencé na. Beneen bi ak Kosmos Energy la. Parce que Sénégal am na beneen gaz bu bokk la bi ñu séq ak Mauritanie bii ñun ñoo moom intégral. Déggu ma naan boobu bu ñu ci jotee li ñu ci war a jot, lu baree bari dina yomb ci réew mi. Pétrole bii buñ ci jotee li ñu ci war a jot, di nga yeewu fii ñu naan la gasoil temps lay jar, essence wàññi nañ kook ak yeneen ak yeneen. Te ñaaree bu wàññee ko, li ñu naan cercle vertueux du développement day déclenché wu, parce que prix yi day wàññeeku. Parce que bari na denrée yu cher, carburant bu cher moo ko indi. Noonu la demee. Day booster économie, day tax nga mën a téye sa inflation. En même temps ngay wax ngay am problème mu grand transfert de l'eau, di mën a bay noor ak nawet. Hangar de stockage yi dem déclenché wu. Phosphate bu Matam ñu commencé ko exploité. Moo tax ma ne Sénégal fii ak 2027 ñii fi ñu ko bëgg bu ñu ko fa yóbbee ñoo dina neex. Léegi nag man discours su ma koy dégg dafa am wax la moo ma ciy ñor. Li nga xam ne détail la du ma ñor. Bul na yow mi nga toog nga ma koy laaj ni c'est du ma ci dugg. Keneen bi ma ko déggee muy wax bras de fer boobu laa bëgg a xam fu muy mujj.
Loolu dinañ si ñëw léegi.
Parce que Parce que xoolal, discours loolu moo ci ëpp solo. Li ci des am na loo xam ay militants la doon waxal. Li mu wax ci magistrat, li mu wax leen leen bu ngeen bëggee indépendance da ngeen def seen liggéey. Bu ngeen ko deful dañ leen koy wax. Mais fii président moo féete kaw ñëpp. Te dañuy toog fi naan président nangam ak naan di ko critiquer. Wala déet. Fii man ñenn dong laa jàpp ni man moom, man personnellement du ma leen critiquer, muy les xalif généraux. Ndax cër ak worma.
Absolument.
Maanaam xilaafa maam Borom Tuubaa bi nekk ci loxo sëñ Muntaxa. Non, du ma ci wax, sama yoon new ci. Duma ci wax, du ma ci yéey, du ma ci yàbb. Li sëñ Saali waxoon, oma ci yàq, oma ci defar. Sëñ Mbaye Sy Mansour xilaafa maamam gii mu yor, lu ma ciy wax.
Wallaahi.
C'est spirituel. Cheikh Mahi Niass même chose, keneen ak keneen même chose. Mais li nga xam ne c'est temporel, mais magistrat, président de la République, police, presse, mais ay corps de métier la yoo xam ne Sénégal la ñuy liggéeyal, Sénégal laa de. Su ma toogee man sant ni justice ni muy doxee en tant que Sénégal, ama sañ-sañu ni justice bi ni muy doxee ànduma ci. Donte ni la may xawma ci dara ak nangam ak na, mais naa wax sama xalaat, mais naa ko teg ci yar ak teggin nag. Mais nañ ko waxtaane.
Très bien. Loolu dina si dikkaat léegi. Doyen, yow it sortie bi premier ministre def naka keroog, ban jàng nga si am? Daanaka ponk yu point yu bëri laal na ko, muy magistrature bi, muy presse, muy société civile, muy ni président di doxalee ak yeneen pàcc yoo xam ne ba ci biir parti politique bii di PASTEF am na kàddu yu mu si yëkkati. Yow it nan nga jàngatee en somme sortie bi nga xam ne moom la premier ministre wala président bu parti bi di PASTEF les patriotes def nag bërki démb?
Yaa ngi wax dualité. D'abord moo wax la amul benn dualité. Benn dualité amul. Li ñu gis keroog mooy un président de parti bu doon adressé wu à ses militants, un président de parti.